Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant suñu boroom subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci ar rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan moom suñu boroom fukki fan yu tedd yu màgg yi ñu nekk, Yàlla nañu ko nangul te may ñu ñu jeexal ko ci jàmm, waaye mu dëppale ñoo guddi ga ca gën te mooy guddi Laylatul Qadr, ñu dundal ko ca na mu waree, te buñ ko dundalee Yàlla nañu ko Yàlla nangul, te bu ñu ko nangulee Yàlla nañu ko fulal, te bu ñu ko fulalee Yàlla nañu ko dencal ba ñu dajeek moom mu jox ñu ko. Yomb na ko moom Yàlla, Yàlla nañu ko defal. Muy fukki fan yoo xam ne fukki fan yu jara góor-góorlu la. Kon ñu delsiwaat ak yéen ci suñu dars Allamani Ramadan, te mooy Ramadan jàngal na ma, Ramadan xamal na ma. Ramadan xamal na ma ne ngëneelu Yàlla ci xeet wii day lu màgg la. Anna fadla Allahi ala hadihi al umma azim. Moo tax faqad manna alayha bi laylatin alcibaadatu fiha xayrun min alcibaadati fi alfi shahr. Weeru koor jàngal na ma ne ngëneelu Yàlla ci xeetu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam day ngëneel lu màgg la. Moo tax Yàlla may ñu xéewale ñu guddi goo xam ne jaamu ci Yàlla, Yàlla nangu jaamu gi moo gën jaamu Yàlla yi junney weer. Te junney weer boo ko calculé dalay jox 83 at ak ay weer yu tegal, muy 83 ans ak ay mois yoo xamante ni tegal na. Nga xool 83 ans yoo xam ne moyoo ci Yàlla, lépp danga koo feesal ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Xam ngeen ne mbokki jullit yi loolu jafe na. La njëkk a jafe rek mooy jamono ji dund 83 ans moo njëkk a jafe. Waxatuma laa 83 ans yoo xamante nii nag lépp ci jaamu Yàlla, ci lu neex Yàlla, ci ngërmande Yàlla nga ko jeexal. Nee na nga jaamu Yàlla ci benn guddi googu te mooy guddig Laylatul Qadr moo gën jaamu Yàlla 83 at yooyu. Allahu akbar. Lii day xeetu Muusa amuñ ko woon, xeetu Isa amuñ ko woon, xeetu Nuux, xeetu Aadam, xeetu Yuusuf. Boo ko toppee ba yenent yi jeex, amul benn yenent boo xam ne saw xeet Yàlla jagleeloon ne leen ngëneel gu màgg gi. Guddi googu nag moo ngi ci fukki guddi yi ñu nekk di ko dund, te mooy fukki guddi yi gën ci at mi. Guddi googu nag mooy guddi gi nga xam ne ci la Yàlla tabaraka wa taala tànn téereem bii di Alquran wàccee ko ci. Moo tax moom Yàlla mu ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Guddi googu mooy guddi gu barkeel ga Yàlla tànn téereem bii di Alquran wàccee ko ci. Inna kunna munzirin, Yàlla nee na nekkoon nañ di xuppaate, waaye mbir yépp muy dogal bi wàcc ci at mi ci guddi googu la ko malaaka yi di tasaare. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Moo tax suñu boroom tabaraka wa taala ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Ñun Yàlla ñoo wàccee Alquran ci guddig Laylatul Qadr. Wa ma adraka ma Laylatul Qadr, ana lan moo lay xamal Laylatul Qadr? Mu ne Laylatul Qadri xayrum min alfi shahr. Mu ne guddi gi la goo xamante ni moo gën junney weer.
Bu guddi googu jotee, malaaka yi ak Jibril dañuy wàcc ci àdduna bi ba fajar gi xar. Moo tax mu ne: tanazzalu almalaikatu warruux fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matla'i alfajr, ba baa fajar gi di xare. Su ko defee guddi googu nag, sàggan ci 10 fan yi ñu nekk du ko maye. La koy maye nga dëppook moom mooy jug laxasaayu guddi yépp nga di ko ci dàkk, waaye rawatina guddi yu tool yi, comme ni ñu ko xamee, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu ko ne: iltamisuha, na ngeen ko sàkku, fil ashri al awaaxir, ca guddi ya nga xamante ni mooy 10 fan yu mujj ya, waaye ci guddi yu tool ya na ngeen ko ci sàkku. Kon buñ nee tey la guddi 21, dégg nga, sàkk ko ci guddi googu. Buñ nee tey la guddig 23, muy 23, sàkk ko ci guddi googu. Guddig 25, guddig 27, dégg nga, guddi yu tool yooyee nga xam ne yaakaar nañ ci Laylatul xadar, ci guddi yooyee nga koy dàkk. Kon 10 fan yi daal la Abdullah ibn Mas'ud wala Abdullah ibn Abbas waxoon ne laa shakka ne ku taxaw at mi guddi gu jot nga naafila te nga dajeeg Laylatul qadar. Waaye Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gën na ko yombal ne sàkku leen ko ci 10 fan yu mujj yi. Kon ku bëgg a dajeeg moom, góorgóorlul bu baax a baax a baax ci 10 fan yi, guddi gu jot nga jóg dàkk ko, natt ko, Yàlla dina la dëppaleeg moom ci 10 guddi yooyu mu doon ca benn. Kon nañu xam ne loolu mooy Laylatul Qadr. Sunu yaa Aïcha radiyallahu anha benn bis nee woon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: waaw, su ma tollalee ba xam gan guddi mooy guddig Laylatul Qadr, ana lan laa war a ñaan, ana lan laa war a tudde Yàlla? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal di koy jox ñaan gu ama am solo, te mooy: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun, yow Yàlla day kuy baale nga, ku bëgg baale nga, tuhibbul afwa, dangaa bëgg baale, kon nag fa'fu anni, baal ma yow Yàlla. Allahumma innaka afuwun, léeg-léeg nga dégg ñu yokk ci karimun, waaye loolu wérut. Ñaan bi gën a wér mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam digaloon sunu yaa Aïcha, ne ko boo tollalee ba xam guddi gi guddi gi Laylatul Qadr, goyal bari looy wax ñaan googee. Kon ñun itam nañu ko bari lu ñu koy wax ci guddi googee. Waaye guddig jàng alquraan la, guddig wéet ak sa boroom la, di ko tudd, di ko sàbbaal, di ko jullil, di ko jàngal alquraan ba fajar jot. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci guddi googee, bañ cee sàggan ba mu rëcc ñu te duñ ko taxawee, bañ cee sàggan ba mu rëcc ñu te duñ ci naafile, bañ cee sàggan ba mu rëcc ñu te duñ ci def lu baax. Moo tax 10 fan yi, mbokk yi, 10 fan yu am am solo la woon ci salafu saalix. Ndeysaan, 10 fan yi bu ñëwaat, bu fu ñu jullee géeye ba pare rek, balaa ñuy naafile, da ngay gis ñu sangu ba set, daal di sol seeni yére yu bees, daal di toiletu, ngir lan? Ngir importance bi nga xamante ni 10 fan yi ñu nekk am na ko solo. Kon loolu ñun itam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, di taaral yaram yi, comme ni ko Yàlla waxee: yaa bani aadama, ay yéen doomu aadama yi, xudu zinatakum inda kulli masjid, jël leen seen taar ci bépp jàkka. Te mooy bu ngeen dem jàkka, na ngeen solu ba set, toiletu, xeeñ lu neex. Loolu itam jullit bi war na ci góorgóorlu bu baax ci fan yi ñu nekk, rawatina buy jëm ci jàkka ja wala julli ji, wala muy dem di def ji li nga xamante ni moom mooy taraweex. Kon daal 10 fan yu jar a bàyyi xel ngoog, 10 fan yu ëpp sàggan a ngi noonu. Yàlla nañu Yàlla mànguloo 10 fan yépp, Yàlla nañu Yàlla dëppale guddig Laylatul Qadar. Yàlla bu koor gi doon suñu mujjanteelu koor, yomb na Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Hada wallahu a'lam wa ahkam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا رحمة الله.
فاجز الذنب بالكرم.
الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان.